Wi la voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner suñu rubrique néegu sëy, ñu ànd ci ak DJ Khalil. DJ, ma bàyyi la nga déroulé.
Waaw, merci beaucoup. Nga may ma rek mu nuyu suñu yaay ja, yaay Ajaratu Ayda Jaxate Kabayeri, borom suudu ma nga Médina, rue 9 angle 8.
Bu baax suñu yaay.
Di leen nuyu bu baax. Tey nag, comme ni nga ko waxee, ñu fas yéene dugg ci waxtaan woo xam ne rek mi ngi ñuy tënk ci jigéen ju Yàlla may daraja wala barke, nan la jëkkëram war a comporté woo ak moom. Parce que dañuy wax ne am na cër yoo xam ne Yàlla moo ko moomal boppam, di ko cërale ay doomi aadama. Lu ci mel ni siiw, lu ci mel ni am, lu ci mel ni xam, lu ci mel ni mën. Cërub Yàlla la boo xam ne da koy cërale ay doomi aadama te amu ci xàjj ak seen. Seetu ci ne kii góor la wala kii jigéen la wala kii ndaw la wala kii mag la. Moo koy yëkkati jox ko ku ko neex ci ñoom. Kon Yàlla noppi na. Léeg-léeg nga nekk ak soxna, Yàlla def ca moom ci daraja wala def ci moom ci xam-xam wala def ci moom ci mën-mën wala def ci moom ci alal wala def ci moom ci siiw goo xam ne defu ko ci yow. Bu boobaa nag yow nan nga war a taxawee?
Wallaay ndeysaan.
Exemple tey mën nga am jabar joo xam ne commissaire de police la. Fa mu nekk chef ay góor ni yow, moo xam ñu la mag la ak ñoo maaseel ak ñoo mag yow. Saa bu ñu ko si séenee lu mu doon doon jigéen, ñu simi seeni mbaxane tóojal ko. Bu kum ci yebal nga dem, kum ci fanaan loo nga fanaan, kum ci yendu loo nga yendu. Pourtant ay góor la ñu ni yow. Léegi nag bu boobaa yow miy góor doon jëkkëram, nan nga ko ciy gunge? Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne dafa jiite wala boog fexe ba samp ab institut islamique di jàngale diine, ëpp la xam-xam fuuf yow miy jëkkëram, xam ca Yàlla loo ca xamul, xam ca diine loo ca xamul, jiite ay nit fu mu ne dama ne ñëpp ne déglu leen ndax xam-xam ba ko Yàlla may. Ñëpp di daw di topp ci ginnaawam. Léegi nag yow miy jëkkëram, bu boobaa ban comportement nga war a am? Nit aussi Yàlla dina lay booleeg jigéen joo xam ne Yàlla mane na ko gan, mu doon borom alal ju baree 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 bare, ba ay nit di ko yaakaar ci seeni soxla, fu mu joxoñ nit ñi daw jëm fa ndax barke bi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom. Bu boobaa yow miy jëkkëram te mu ëppale la, ban taxawaay nga war a taxaw?
Kéemtaan la.
Tey foofu la ñu fas yéene waxtaanee.
Ndeysaan.
Ànd nañ ci ak borom xam-xam bu mag, Imam Dramé, sunu papa ja. Bu ko defee dana koy bàyyi mu wax ci xalaatam, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Macha Allah.
Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, relation am ak Khadija, sa première femme, loolu la nekkoon, c'est-à-dire Khadija était très riche alors que le prophète était très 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 pauvre. Mais économiquement Khadija dimbali na yonent sallam ci financé woote bi, mais le prophète lui a rendu la monnaie. Même bi mu génnee àdduna, mu takk si yaay Aïcha, su daan waxtaanee di ko fàttaleku, di ko fàttaleku ba mu naan ko bàyyi ma sama gisoon. C'est-à-dire un couple, complémentarité mooy seen caractéristique bu normal, mais amul bu xam nga la célébrité, siiw, am xam man ci loxo ay don la Yàlla di séddale boppam. Bokk na ci li sax li wax ne Yàlla wóolu ko sax ci miraas, waaye wóolu ko sax ci donner les dons. Yàlla moo koy joxel boppam, ku ko neex mu jox ko. Su fekkee nag jabar bi moo xam politique la wala finance la, économie la, am célébrité ci ku góor ki, ku góor ki da koy reconnaître célébrité boobu ma am. Ma joxe l'exemple le plus potent, le plus proche, le président des États-Unis d'Amérique, Barack Obama. Jabar bi moo gën a aay ci wàllu culture, économie, bindum téere yu bari, téere yi mu bind mu bari moo tax gën a siiw borom këram di Barack Obama ci domaine boobule. Waaye Barack Obama da ko doon maanaam defal hommage ci liggéey bu rëy boobu muy def. Loolu moo tax surtout bu fekkee nañ ci jullit la, fekkee sa soxna dala raw ci domaine bi, muy sa soxna ngeen nekk moroom ci benn domaine, Da koy reconnaître, nga appuyer ko, dimbale ko, jàppale ko, mais doo ko def en quelque sorte mu nekk comme ay iñaan ak yooyu di ko bañal. Déedéet, su booba sotti, parce que le contraire bu amee, ndaw si dafa war gën a jàppale jëkkëram ci domaine boobu muy liggéey ba ñëpp xam ko si. Et même cas la su fekkee ne ndaw si moo gën a siiw ci domaine boobu la, en tout cas na ko jëkkëram jàppale ci célébrité boobu Yàlla jox ko ko. Kenn du jox sa bopp, Yàlla mooy jox ñëpp. Ku Yàlla jox nag nga nangu, surtout nga nekk borom këru ndaw soosu le, da ngay gën a am jàmm. Mais boo nanguwul, le contraire mooy doo am jàmm, mais du tere célébrité may continuer. En tout cas loolu mooy joxe exemple ci le prophète ak ci Barack Obama, mais tant d'autres yu bari la. Jërëjëf Khalil, merci beaucoup.
Jërëjëf Imam Dramé, yàlla na xam-xam bi yokk, Yàlla mën gi yokk, yàlla na Yàlla gën a dëgëral. Macha Allah, gis nga fi mu waxee, joxe na exemple sax ci Barack Obama.
Ndeysaan.
Nee na jabar ji dafa doonoon koo xam ne Yàlla daf ko may xam-xam. Mais jëkkëram fu mu mos di toll da koy rendre hommage ci xam-xam boobu, fésal ko. Ba nga xam ne tey nit ñi dinañu gën a reconnaître, gën a xam kan mooy soxna si ak dayoom. Joxe na exemple aussi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak Seydatuna Khadija. Ku nekk xam nga ne moo ko ëppoon alal.
Wallaay ndeysaan.
Mais nan la doon dundeek moom?
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Parfois nga gis par exemple, exemple bi ma fi joxe léegi, sa jabar Yàlla def ko nit koo xam ne Yàlla moo ko dara jaal. Mais yow Yàlla def la nit koo xam ne da nga doyadi. Doyadi nag bu ma ko waxee, imagine sa jabar jiite ay nit, ñëpp naw ko ci loolu. Di def ñuy wax, di wax ñuy def. Sa jabar nekk par exemple homme d'état boo xam ne tey lépp lu jëm ci yoon, ku ko jalgati moom moo war a dal sa kaw. Yow nga nekk kuy jalgati yoon, ngay tux aw ñollu.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu ramasse la andi ci wetam.
Ah, dina doy waar de.
Kéemtaan la.
Ndeysaan.
Loolu moom kéemtaan.
Say jabar mooy tere ku fi tuxu ñollu.
Waaw.
Ku tux ñollu, sa jabar a koy àtte.
Moo lay jàpp, àtte la, tëj la.
Teg ko ay daan.
Teg lay daan.
Léegi yow ñu jàpp la ngay tux ñollu.
Nga toxoo ñollu, ñu indil la ko.
Kan nga war a doon?
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Ah.
Wallaay.
Sa jabar da laa war a àtte de façon
Sa jabar war a àtte kuy xeex ci mbedd, yoon da koy tere.
Waaw.
Yow nga doyadi doyadi goo xam ne mbilim lacc nga poñante mbedd ci mbedd, kurfeñ ya tàkk.
Ndeysaan.
Kon bu boobaa foog nga doon ku mën a muñ. Parfois seytaane mën la, sa xel dem tak ci sa jabar ki mu doon.
Wallaay ndeysaan.
Nga fomm.
Nga fomm, wallaay.
Imagine toi sa jabar nekk koo xam ne àddunaa ko naw. Nga topp ci ay jànqam yi mu jël ci kër gi.
Waaw.
Di rogo jeeru.
Ndeysaan.
Ba Yàlla nattu la ci. Jànq ba wanu lor, ñu ne kan la, ñu ne boroom kër gi.
Boroom kër gi. Ndeysaan.
Ak sa jabar ni ko àdduna nawee.
Ni ko àdduna nawee, fan ko.
Ngay rogo jeeru. Benn waaye daf fi nekkoon moom it di rogo jeeru ay jànq jabaram.
Ndeysaan.
Benn bés nag jabar ji am jànq bu bees bu Yàlla may tarkal la, bàjjan doon teggil ko natt.
Ndeysaan.
Jëkkër ji toog, jabar ji woo jànq bi di ko présenté jëkkër ji, ne ko kii de dañ ma ko indil démb. Ma jël ko.
Ndeysaan.
Moo may jàppale ci biir kër gi. Mu wone ginnaaw. Jëkkër ji gis ko, ne jabar ji kaay. Mu ñëw, mu ne ko dama bëgg ñu waxtaan. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko kii dama gis ci moom ne dafa am faru rab. Bu ko faru rabam bi yee guddi nag, bu ma ko kenn jiiñ.
Bu ko yee guddi.
Ko réew.
Ay yow.
Déedéet, dafa jiital am xel.
Moom dafa am xam-xam.
Bëgg a teg diil léegi pour ëllëg.
Waaw, pour ëllëg.
Bu demee ci jànq bi di ko yee guddi.
Waaw.
Buñ ne kokkan la, mu ne faru rab bi la.
Te jabar ji moom day gëm loolu moom.
Mais Léegi moom nag xelam la bëgg a jiital.
Looloo neex.
Ndeysaan.
Pour nax jabar ji ne ko ah kii nag bés bu ko faru rabam yee guddi bu ma ko kenn jiiñ. Léegi moom lu mu ci doon
Moom lu ci yoonal Ak lu ko ko jiijee.
bañ ko koy jiiñ. Wallaay ndeysaan. Sa jabar doon kilifa cib koñ, jiite mbooloo mu ci mën di doon bàjjenu gox wala leneen ak leneen. Ngay rogo jeeru xale yi ci koñ bi. Ku la romb nga piis ko, di wax ak ñoom wax yu ñàkk fayda. Sa jabar yëg ko, bu yàggee dalay raw sax. Danaan kii daal vraiment sama jëkkër la, Mais du ma genre am ni ma ko rawee dafa ëpp.
Oui.
Sa jabar Yàlla dogal mu doon jàmbaar, di dem ak a ñëw, di lijjanti ba Yàlla may ko alal, nga dugal ak coxorte sa diggante ak moom. Añaan. Di ko galgal ca la muy liggéey. Di ko tegal ay ndëgg sërëx, di ko tegal ay conditions yoo xam ne méngoowul ak liggéeyam.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi xëy, nga ne ko fóotal ma ba pare, nan laa lay takkee te doo ma toggal? Àdduna moo romb loolu.
Wax ko ci kaw.
Bu la mënee andil ku lay toggal te nga comprendre ko ni kii day liggéey, mënumaa toggal.
Te yow sax nga waroon di ko toggal.
Dimbale ko, gunge ko ci loolu.
Wallaay ndeysaan.
Bu la mënee indil ku lay fóotal te situation mag liggéeyam mayu ko mu toog di la fóotal, dimbale ko, gunge ko ci loolu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sa jabar Yàlla dogal na ni woykat la, léeg-léeg muy dem ay tournée, nga ne ak da ak dee du ci dal. Loolu nag fiir da koy lal.
Wallaay wallaay.
Fiir la, ñenn ñi soxor.
Mais nag njàng mi tamit fekkee bu war na laa dimbali ci.
Njàng mi.
Ci koy ku la keneen koy jàng.
Ko leen tëgg rek rax ci xelam.
Loolu mënta ñàkk.
Ah.
Loolu mënta ñàkk.
Ñoom it nag. Nan bu boobaa. Nanuy fexe tamit.
Waaw, di am keneen.
Di bàyyi seeni borom kër.
Ñuy takk.
Ñuy denc keneen.
Loolu mënta ñàkk.
Waaye tamit am naa daraja. Am naa ndomba tànk. Am naa alal. Parfois tamit sa yitte.
Day am ay manquement.
Di am loo xamante ni du ko mën a mate. Bañoo ko. Waaye sa activité moo tax mënoo ko. Su boobaa tamit, yow wala sa borom kër, su fekkente ni bëgg na denc keneen ku muy waxtaanal, su boobaa jàppale ko ci.
Dëgg la.
Daf ciy baax. Ndax bari na góor ñoo xam ne tamit parfois ñu dem ba am rancune boobu. Njàng maa matut.
Dëgg la, dëgg la.
Seen xol du neex. Ñu gis ay manquement.
Te mënuñoo jox ay cours ci ginnaaw, ci biti.
Te mënoo dem di jàngale feneen.
Ci biti, waaw, ay cours.
Amoo benn école, benn école privée boo xam ne mën nga faa joxe ay cours.
di xarmat.
Amoo cours particulier.
Yow daal sa benn école publique rek nga am.
Waaw, amoo cours particulier, amoo cours à domicile.
Waaw, loolu de.
Ndeysaan, bu ko defee nga xëy benn bis nga tëdd guddi gi, sama xel dem ci jàng. Nga xam ne am na leçon observation boo xam ne war nga koo joxe.
Wallaay. Say leçon mokkul.
Wala mathématique.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Say leçon mokkul.
Nga bëgg a joxe mathématique.
Waaw. Ñu ne la doo fi mathématique.
Élève bi Kii mu xëy, nga xëy sa xol neexul. Mu xëy toilette ba jekk romb la.
Ne la maa ngi dem.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Daakura nar laa yebal. Nga jaaxle lool, sa xol bi du neex. Nga ne voilà, mi ngi nii di dem defar lu ma ndékki.
Waaw, defar lu tax defar lu ma fekk du ndékki la de.
Fekk du defar ñàkk Du ñàkk a defar ndékki.
Waaw.
Maanaam waaw, géographie bi nga xam ne war nga ko
mokkalo waaw, te expliqué woo ko.
Ne ko les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud.
Ba waaw, te wala xaaj téléphone bi.
Man di jeexalil moom.
Notre corps.
Nga ñëw.
Notre corps, yenn saa yi nga notre corps comprend trois parties: la tête, le tronc et les membres.
Ñu ne la doo fi jàngee.
Da jàpp ay leçon CM2 woon sax.
Ñu ne la doo fi jàngee.
Ah, yenn saa yi histoire. Ah, histoire, ah, les héros du Sénégal.
Kañ ngay
Wallaay ndeysaan.
Les linguères du Sénégal. Ah, yooyu yëpp day am. Bu ko defee sa xol du neex nag. Bu dee da ngaa mel ni Tafa Ngom, nga commencé gis manque manque yi, defaruma ma ndékki. Toggal lu ma fóotal lu ma Fekk du loolu.
Fekk du loolu. Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Wax nga dëgg de.
Cours yi ñoo dajaloo ci bopp bi te da ko waroon a génne.
Wax nga dëgg de. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg.
Yooyu day am.
Man fi ma bëggoon nga ñëw mooy avant ñooy wax ci comportement waa ji nga xamante ne mooy jëkkëru jigéen kilifa gi, choix ku jigéen ki par rapport ak ki nga xamante ne moom kooku la war a mën a sëyal, parce que boo nekkee kilifa, dafa am Dañoo nekk dans un monde boo xamante ne les hommes dañoo am un ego surdimensionné,
Bàyyi ci xel bu ko defee. Choix.
Dëgg la.
gros comme le melon.
Dëgg la.
Léegi genre nit yooyu noonu te demander en quelque sorte de t'effacer entre guillemets, yow, pour nga mën a def la part des choses entre la personnalité de ta femme sur le plan public ak moom ni mu war a mën a mel ak yow intimement ak dans la vie de couple, dafa laaj benn maturité, maturité émotionnelle, maturité dans tes faits, dans tes gestes, nga comprendre lu bari. Donc dafa laaj nga nekk nit koo xamante ne vraiment da nga war a am benn discernement, war a am benn hauteur, yenn grandeur yu bari ngay jàllale, parce que même en dehors de son statut moom Et que yow à la base peut-être mën na laa bañ a déranger, mais impact environnement bi mën na am, impact média yi, impact leneen ak leneen. Donc dafa laaj mu nekk nit koo xamante ne vraiment day nekk ku dëgër. Léegi ku jigéen ki moom, yan critère la war a gën a mën a mettre en avant pour tànn koo xamante ne dina ko leer ne au moins du ko faagaagal ci ascension wam?
Très bien. Xam nga da nga laal foo xam ne presque brossé nañ ko jeudi passé. Léeg-léeg, comme li ma waxoon jeudi passé, léeg-léeg nga nekk ak nit, daraja dab ko, nekk ngeen ba pare, yéen a ngi sëy, mais li koy dab door ko dab ci biir sëy bi. Kon bu boobaa tànn weesu na. Mais nag li ñuy wax ne weñ ga ma nga bañee ca mbànjaxaan ga, booy tànn, tànnal critères yu baax laataa muy doon ku siiw, laataa muy doon borom daraja bu waaw nga xam bu la dabee rek da ngeen di enchaîner, continuer.
Continuer, ndeysaan.
Kon donc jigéen li ñu koy conseiller mooy bul ne xale bu góor bi dafa coofe.
Da coofe la ñuy xool, ah, coofe rofe dafa bëre.
Bul ne xale bu góor bi dafa siiw. Bul ne xale bu góor bi bari na alal. Bul ne xale bu góor bi ci yax bu rëy la bokk. Déedéet, am na lu ko gën a ëpp importance.
Muy jikko.
Parce que li ñuy wax ne tànnalal say doom yaay ju baax, tànnalal aussi say doom baay ju baax.
Baay bu baax.
Baay bu baax, caractère bokk na ci. Nekk nit, nit en général, nit, parce que nit moo ëmb lépp.
Nite.
Léeg-léeg olof yi wax nit nite nitay garabam. Déedéet, nit nite mooy garabam.
Garabam.
Parce que tey nit bu nit doonoon garabam du ko yóbbu ci sëriñ di ko liggéey.
Dëgg la.
Mbaa mu koy rey.
Nit bu nit nekkoon garabam du gàddu pistolet jëme ci kawam. Mais nit nite Mooy garabam.
mooy garabam. Dégg naa.
Boo nitee rek am nga garab gu la mën a sauver ci lu bare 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 bare. Kon donc booy tànn, peser nit ki. Yéen nag da ngeen amatul temps wu xam kii kan la, fu mu bokk rek ak lu mu am ngeen di seet.
Waaw, mais critères yi leen di tànn.
Kii bu ma ko présenté sama copine yi dinañ ne eh, mais sa waay dal nga ci sa loxo ngi ci soos de, mais foo jëlee coof bi?
Jëlal oto bi.
Déedéet.
Coof moom waas
Am na lu ko gën. Nit takk nañ ko, yéegal ko ci château ak oto, te bu guddee mu fanaan a jooy.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Nit takk nañ ko, dugal ko ci sàkkete ki baraak, te bu guddee du ko teree ree.
Prison dorée. Dëgg la, mbëggeel.
Kon yëf yi du foofu.
Ndeysaan.
Tuñum gëléem gudd na lool waaye waddul, lang na waaye waddul. Am bari nañu am xaalis nga topp leen ci loolu, fekk ne buñ la takkee yéene wuñ la ñaari dërëm.
Wallaay ndeysaan. Tey nga jooy.
Yow bëggoon naa nga tax.
Bari na ñoo xam ne bari nañ xaalis lool, mais buñ la loolu dugal la ci, mais buñ la takkee yéene wuñ la ko. Am na ñoo xam ne coofe nga leen toppee, mais buñ demee ba takk la ne la yàlla bànniñ Jaayiwaat coofe gi feneen.
Dem witiwaat keneen.
Nga xaar ma ci kër gi lañ la Xaar ma ci kër gi, xaar ma ci kër gi, man ma dem incarné ko feneen.
Princesse.
Solu ba jekk dem foo jëm, damay dem soirée, mais munoo maa xaar ñu ànd. Non, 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 grawul, toogal, maa ngi ñëw.
Jaay taar yi ak a ñoo sonn.
Fekk ne coofe gi am na feneen fu ñu koy jaayee. Yow moom takk nañ la ni ganaar, teg la ci kër gi, ñu nga yóotu ji leneen.
Jar nga ba pare.
Kon donc seetlu leen yéen, seetlu leen vraiment, seetlu, jàngat kii kan la.
Te ñun suñu kaa li tax mi gën a grave mooy ñun bu ñu xasee ba tànn, c'est fini, mais yéen am ngeen possibilité chance Takkaat.
Tànnaat. Waaw, juum naa fi, Juum naa fi, naa tànnaat fii.
ñett, ñeent. Mais yow bu dee ko jigéen ki, tu es foutu.
C'est ça. Gis naa benn xale bu jigéen bu ma nettali benn cas bërki démb. Nee na ma dafa amoon jëkkër, jëkkër ji abandonné ko 8 ans.
Ndeysaan.
Ba mu ñaan baat ba loolu faree boor, mais li ko xaw a gàllankoor mooy dafa amuloon papier de mariage, amul certificat de divorce. Léegi nag waa ji mi ngi koy romb gauche droite, bu ñëwee vacances dawal ay otoom romb ko, lijjantiwu ko. Moom it mu dem ba xam ne jigéen la, am na droit sëyaat, mu dem sëyaat. Bi jëkkër ji yégee ne jëkkër ji njëkk yëg na ne sëy na, mu commencé ko andil ay problème.
Da koo toppee bi gën.
Jaar ci ginnaaw, dem ci yoon, lijjanti ay këyit ne kii fasewu ma ko woon, bii gami lay dund. Ërtal ko, ërtal ko, ërtal ko, ërtal ko ba jëkkër ju bees ji moom it na yii li wóorul, yii ay affaire de tribunal, yii yow kay dama lay may sa baat. Déedéet, da nga koy gunge ci guddi yu metti yi, yow jëkkër ju bees ji. Boot ko, roggandi ko, taxaw ci kanam.
Maa la ko wax.
Bu kaso jotee nga dugg kaso ndax moom. Bu leneen jotee nga xuus ci taal bi ndax moom.
Doo dugg.
Mais bul abandonné. Mais jëkkër ju bees ji dafa abandonné parce que nee na comme yoon a ngi ci ay tribunal, moom day bàyyi. Déedéet, gunge ko ci, nga wut ay information, ay renseignement, dem au niveau de tribunal ni kii lan position ban la war a laa war a taxawee Nan laa ko mën a sauver?
Kooku il est irresponsable.
Mais bul daw.
Parce que ku jigéen ki am na ay waajur, am na ay kilifa.
Mi ngi noonu nag.
Soo demee laaj ay waajuram.
Daa daw.
Ñi ko maye woon.
Daa daw.
Ñu ne la maye nañ ko, ñoo tas.
Waay waay, daa sàqi.
Waaw, yow
Léegi nag bu jëkkër ji njëkk ji yégee ne kii sàqi na, ku bees ki sàqi na. Mu delluwaat ca na mu nekkoon. Bàyyi ko ci sagom.
Mbaa ndaw si mu bàyyiwaat ko ak sagom.
Bàyyiwaat ko ak sagom.
Ñàkk jom la.
Dafa soxor.
Sëyu la kee, sëyu la kii, soxor mooy soxor bi ma wax léegi.
Benn wut ak
Kon donc boo nekkee ak jigéen aussi, dafa am maanaam ay critères yoo xam ne war nga koo dundeek moom, surtout jigéen ji ñuy waxtaanee tey. War nga am yar, war nga am savoir vivre, war nga doon un grand monsieur, war nga doon nit koo xam ne sa xel daraa ngi ci, maanaam borom xel muy màcc.
Surtout.
Koo xam ne nit ku ànd ak sago te ànd ak dal. Sago bi may wax léegi, nit ku ànd ak sago, boo naree fiir aussi, sa sago moo lay téye ba nga dal ne sama jabar ji kat mi ngi dem ay tournée, góor ñaa ngi koy baatare xaalis, ñi ngi koy lëng di photo ak moom, mais na ànd ak sama sago te xam ne métier am la. Confiance. Na ànd ak sama sago, dal, xam ne métier am la.
Xam fi nga yor.
Tëdd naa ba xaaju guddi, sama jabar téléphone am sonné, mu ne allo, ñu ne ko hôpital de lañ ñu wooyee benn cas bu urgent. Suñu xel rek ci yow la dem, mooy docteur bu mag bi. Mu ne bëreet, nga ne ko lan la, mu wax la, bu àndul ak sa sago doo dem ak moom. Mu def la ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, muy répété wu. Loolu aussi da ngay xam ki nga jabar ji nga am kan la, ngay sóor ne loolu mën naa am.
Gis nañ ko théâtre.
Ci xaaju guddi mën naa am ñu yee ko léegi ne ko ñëwal.
Woo la téléphone ne la malade bi yow rek lay xaar.
Commissariat.
Wallaay.
Commissaire ba jigéen la, am na cas yoo xam ne moom rek moo ko mën a régler. Ñu woo ko ne ko urgence, mu ne bëreet sol teneem, ñu ne ko lan la, mu ne ah, dañ maa woo kat urgence. Yooyu da nga koy sóor, xam ne jabar ji ma am lii la ko Yàlla cërale.
Waaw, foofu Wallaay ndeysaan.
Mais du côté de la femme également, moom nan la war a mën a comporter pour rassurer son partenaire, ba nga xamante ne moom siwam aussi du impacter négativement ci couple am?
Communication, waxtaan. Parce que nit ki mën naa ñàkk a xam, nga xamal ko.
Nga xamal ko. Xelam
Parfois ngeen toog, xam nga nag erreur bi yenn Sénégalais yi di def mooy dañuy bàyyi ba xeex am.
Ñu doog a àtte.
Ñu doog a lijjanti. Déedéet, avant xeex di am ngay préparer sa partenaire. Ne ko lii ak lii ak lii ak lii kat moog sama métier am. Mën naa toog ba guddi wala nga def benn genre casting, benn genre
Simulation.
Simulation, nga ne ko mais yow, bu ma toogoon ba xaaju guddi rek ñu woo ma urgence.
Ñooy doxalee?
Nan ngay doxale? Mu ne la urgence pour lan? Nga ne ko déet, sama métier la. Naxanteeg moom, andiwaat ko.
Waaw, préparé ko.
Préparé ko.
Ko.
Am na ñoo xam ne dañuy gunge sax seen jabar.
Bu ñuy dem.
Gunge seen jabar.
Wallaay ndeysaan.
Déposé ko.
Sérieux, léeg-léeg nga gis ay jëkkër yu effacé. Boo Yàlla bu la Yàlla booleeg jabaru kilifa, da ngay effacé, doo lambar lambari, du fu ne nga dugg fa.
Di wane ne yaay jëkkëram.
Di wane ne maay jëkkëram.
Tur bi mu am nga ci yokkee sa dara.
Tur bi ci am nga ci yokkee sa daraja, maay jëkkëram. Déedéet, am na ñoo xam ne tey jigéen Ay jigéen a ngi ci àdduna tey siiw lool, nga leen di gis ci télé bi wala ngay dégg seen tur.
Ba présenté la rek. Kenn xamul seen.
Mosoo gis seen jëkkër wala nga dégg ko.
Doo leen xam sax, xamoo seen.
Mbooloo mu ñu mën di dem, mu nit mën na leen tiim di leen woy, du ñu couplé, du ñu ànd ak seen jëkkër, pourtant am nañ jëkkër.
Wallaay ndeysaan.
Je donne l'exemple de Anta Babacar Ngom. Mos nga gis jëkkëram ci télé?
Waaw, yombul de.
Ah.
Waaw.
C'est vrai, man de xam xaw ma ko sax.
Pourtant c'est une grande dame. Ànd ak un grand monsieur. Mais man mosuma teg bët jëkkëram ci télé. La muy campagne ak la muy génn ci télé beeg.
Waaw. Te gis nga Wallaay ndeysaan.
Effacé. Jëkkëru nit ku siiw noonu la war a def.
Xam nga di Yaa ngi koy wax sànq.
Xaar ko ci kër ga.
Nekk ak jigéen ñi aussi, ñun dañu war a xool, dañu war a tànn. Casting bi góor ñi di def naan yaayu sama yaayu doom dama koy tànn. Ñun tam dañu war a casting, mais des fois nga casting boobu ngay wax noonu dañ koy def de, des fois jigéen ñi dañ koy def, mais da ngay casting nit ki nëbbu la boppam.
Dëgg la.
Mais Babacar, di nga dajee koo xamante ne da nga ne ku mature laay ut. Kilifa ku ma mat kilifa, ku remplacer sama papa, koo xam ne sañ na ma tigg ci yoon bi teg ma ci yoon beneen bi. Kooku ñëw ne la man maa ngi nii, maay kilifa boobu. Wan la ko ci fànn yépp, nga ne kii laa doon wër, mais Mbaye Babacar, da ngay dem ba ci biir.
Mu cuubu.
Loolu lépp mu wan ni loolu, c'est-à-dire benn yére la bu mu soloon, mais c'était pas lui en fait, du moom.
Yére bu mu soloon la pour am jot ci yow. Alors pour te dire que ni loolu c'est juste di jaxale pour wax la ni góor ñi, ni jigéen ñi mën a foowee, noonu la góor ñi mën a foowee. Des fois nga nekk ci benn liggéey boo xam ne danga naan man dama soxla ku ma yokk, mais pas di ma wàññi. Wàññi la mënta weesu nga naan ma heure bi waratoo ko wàcc, fii waratoo fi dem. Te nga fekk ma ci li ma ne ma dama lay accompagner, dinaa la ci jàppale. Alors nga ñëw ba ci biir ne ma non, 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 sama jabar du affiché wu, sama jabar du def lii, sama jabar du def lii, alors que ci nga ma fekk ba ne danga may épaulé. Genre góor ñooñu dañu nekk ñoo xamante ne munoo xam kan moo ci nekk ku vrai ak ku ci faux. Comme ni mu amee ci jigéen, noonu la amee. Alors kilifteef ci jigéen aussi mën na nekk ndombo tànk bu lay dab, mais am na ci boo xam ne Yàlla moo koy def ci yow.
Moo la ko moo ñaale.
Boo xam ni, si je peux l'appeler comme ça, ci sa vie intérieure la nekk. Alors pour nga am jëkkër bu la comprendre ci loolu, mooy ñi nga xam ne mbay baax ko souvent da ngay sëy ak jigéen, Yàlla def ngeen tàkkalikoo, mu mel ni sa lépp dafa basculé wu.
Nga doog a xam ne kii kilifa la.
Mu wan sa lépp wàcc. Nga ne man lan moo ma dal? Dara dalu la, da nga nekkoon ak kilifa te xamoo kooku kilifa la.
Parce que am na jigéen ñoo xam boo leen dencee, sa lépp baax.
Dañoo am lumière.
Te moom mi ngay denc sax xamul ne kilifa la.
Am lumière.
Merci. Dayoo bi nga am ak kilifteef bi Yàlla def ci moom. C'est-à-dire dañuy réeral bi des fois ñu ne kilifteef ci du ci solu. Parfois nit nekk kilifa ci sa bët, ci say gët, ci soloom. Bu waxee rek nga bàyyi ko.
ci waaw ci nit ki mu doon rek
Xale sax mën na nekk kilifa.
Merci beaucoup. Nit mën nay solo noo xam da nga naan kii de moom ak a yiwadi, mais si biiram da nga xam li fa nekk. Mooy souvent li ñuy wax rek, Yàlla kenn xamul fan lay nottalee doomu aadama ak ci lan lay kiiwee ay mbiram. Des fois nit ñi ñu ngi baakaarlu ci ñenn ñi, ci jigéen ñi. Tey jigéen la ñu indi, di naan kii de moom kee moo ko gën a doon kilifa, xoolal kee ni mu mel, xoolal kee ni mu yow, alors que kii nga xam ne ci say gët dafa doyadi, xamoo ci biiram lan la Yàlla def ci moom, xamoo lan moo nekk ci biiram. Donc souvent aussi dafa am góor ñoo xamante ne loolu da leen di bëri ci lu nga xamante ne da leen di yàqal te duñ ko comprendre, duñu xam fan la jógee.
Xam nga, man benn affaire laa gën a contre. Mooy góor nga takk jabar, bi nga koy takk nga fekk mu nekk ci ay activité, maanaam mu am nu mu mel, wala mu am lu muy def, wala am fu ko Yàlla teg. Yow nga conscient ci loolu, xam ko, moom sax ku jigéen ki gaaral la ne man kat lii laay def, nii laa mel, lii laay def. Nga nangu ko, ànd ak moom ci loolu, takk ko ci loolu. Nga dem ba ci biir ne ko génnal ci loolu.
Mënul nekk.
Loolu du ngor. Nit ku gore du def loolu. Waaw, te bëri na góor ñoo xam ne dañuy takk jigéen, dem ak moom ba ci biir, wàccloo ko lam nekkoon. Wàccloo ko ko par force. Amaana sax ndeysaan ku jigéen ko topp mbëggeelam ak bëgg sëyam.
Ba mujj yàq.
Ba mujj bàyyi carrière booba. Bàyyi loola, topp borom këram. Kooko sax ngoree dem ba day dem ba ci biir mu mujjee ko wàcc.
Dëgg la.
Am na fi.
Dëgg la. Exemple bi ngay joxe, Marème, dafa am fu mu touché foo xam ne gën na ubbi angle yi. Kilifteef du point yi ma expliqué kese. Nit dinay doon kilifa te du ko xam. Nit dinay nekk kilifa te du ko xam.
Te du ko xam, dëgg la.
Li ñuy wax ne xala balaa aay wan la gannaaw. Foog séparation am. Ba pare nga doog a sentir ay mbir ci yow. Nga ne tiens, man ndeke man ki ma nekkaloon kat kilifa la. Léeg-léeg nit dugg ci sa biir kër rek, joxoñ sa soxna ne la kii kan la, nga ne ko soxna si la, mu ne la kii kilifa la de. Wala ci say biir yi doom mu tànn ci kenn ne la defal ak moom attention, kii kilifa la. Kon donc nit di li ñuy wax jaxatu dina meññ te borom yëgul. Léeg-léeg nga nekk kilifa te doo xam ne man sama soxna si kilifa la. Léeg-léeg kilifteefu jigéen feeñ ci guddi yu lëndëm, jëkkëram nekk ci ay situation yu doy waar.
Mu jug.
Mu gunge ko ci, jàppale ko ci, dox ci, nekk ci ba ma stable. Kooku da lay wóor ni kii taxaw na taxawaayu kilifa. Taxaw na taxawaayu kilifa. Kon donc kilifteef du rek ne mbubu mi ma sol la, alal ji ma yor la, ndombo tànk yi ma am la. Déedéet, kilifa dina doon autrement. Léegi nag boo nekkee ak moom, ban comportement nga war a am ak moom?
Xale gis nga ci wàllu tànn. Jigéen aussi bu nekkee kilifa, mu xam ko. Parce que am na jigéen ñoo xam ne ñu ci bari tamit dañuy nekk nañ kilifa ba pare doog a am borom.
Doog a am jëkkër, waaw.
Du dëgg. Li ci ëpp sax day loolu lay demee. Parce que en général jigéen su nekk ci benn activité day dem ba am fu ko ci Yàlla teg. Muy doog a dem am jëkkër. Su dee day jàng ñaari sax nga ñëw di ñaan jigéen ñu ne la muñal ko.
Ba mu jàng.
Def examen ba pare mu jàng ba pare.
Très bien.
Bu ko defee am na foo xam ne sax bu fa tollee nga denc ko mu continuer di jàng ba nekk lim nekk. Jigéen googu aussi, ci wàllu tànn Ku ci war a am taxawaay la. Parce que jëkkër ni ñuy tànnee jabar noonu la ñuy tànnee jëkkër.
Da ko raw sax.
Waaye fi jamono toll, benn critère la ñuy tànnee góor.
Coof la.
Mooy na am xaalis.
Ak coof la.
Xaalis lu baax la Lu baax la ci ab sëy.
coof coofu neen. Coofu kese.
Waaw, doon coof Mais gis nga.
Jigéen ñi nag yedd leen jot na de. Yedd leen jot na de.
Gis nga.
Coofu kese.
Léegi maturité la.
Et après?
Gis nga, mag ñi dañ daan wax ne mag ñi dañ daan wax ne ab sëy.
Intelligence
Waaw.
Juddu la ñuy takk, waaye jikko la ñuy denc. Parce que ki nga war a nekkal yàgg ak moom, longévité, amaana sax seen giirug dund, jikko rek a ko man. Juddu mënu ko, ab alal mënu ko. Jikko képp a ko man. Moo tax booy tànn, tànnal boroom jikko.
Dëgg la.
Te ñaari jikko mën naa gongi ko ci ab juddu, mën naa gongi ko ci ab yar, mën naa gongi ko ci diine. Waaye lu mën a am, tànnal boroom jikko. Te jikko ya dañ ne la na am yii. Gis nga góor, na am ngor, na am diine, na am yërmande.
Surtout na am personnalité.
Loo bari bari alal te gorewoo, du baax.
Dëgg la.
Loo bari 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 alal te amoo diine, du baax.
Diine.
Loo bari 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 alal te amoo yërmande, du baax.
Yërmande.
Loo bari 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 alal te tabewoo, du baax. Ñeent yi moo yor jigéen. Ñeent yi. Parce que jigéen dafa am ñeent yu nekk ci moom yoo xam ne ñeent a nekk war a nekk ci góor ngir nga mën koo yor.
Amul leneen.
Dëgg la.
Xam nga jigéen ku néew doole la. Buñ nee néew doole nag, waxuñu néew doole ci yenn fànn yi ak yenn ci wàllu xam-xam, ci wàllu capacité ak ci yooyu, waxuñu loolu. Néew doole mooy tey jii jigéen ku ne xam na ne gaaw na tiit, gaaw na jaaxle, gaaw na jooy, gaaw na.
Paniqué.
Soo tegoon fii tey saako ceeb, jigéen mënu koo yëkkati teg ko dugal ko ci kër gi.
Dëgg la.
Tey jigéen boo ko fekkoon mu yëkkatul diis, da nga ko war a dimbali, yëkkatil ko lu diis loolu. Kon ci wàllu néew doole côté yooyu la ñuy wax. Jigéen ku bëri bëgg-bëgg la. Ku bëri bëgg-bëgg la. Noonu la ko Yàlla bindee. Parce que tey sa doom ju góor 100 nga koy jox mu dem watu, coow lu jeex. Mais sa doom ju jigéen di nga ko jëndal kol mu muuru, jëndal koy jaaro, jëndal ko caq, jëndal ko ceen, ah, jëndal ko robe,
La ngay def ci moom.
Poudre, maquillage, lépp.
jëndal koy coquette, Ah, yooyu, jëndal ko milen.
Milen.
Waaw, xam nga yooyu yëpp da nga koy jëndal.
Ak ay accessoires. Ay bling bling.
Waaw, jëndal ko ay jaraaki yooyu ak i long-long. Mais bu dee góor, 100 nga koy jox mu dem watu.
Dëgg la, lu yomb na.
Ñaf ko xët mu.
Xam nga bu ñu dellu siwaatee tuuti ci thème bi. Li tax ñuy wax critère, yenn critères yi ci góor, bokk na ci comme li nga wax, maanaam jigéen gaaw na paniquer, jigéen gaaw na jaaxle, jigéen gaaw na yenu problème. Léegi nag góor ga muy nekkal moo ko war a mën a gunge, nekk ci kanamam, nekk benn garde-fou boo xam ne situation bu mën di ñëw, mu génne ko ci. Jigéen jigéen rek la mën a doon, foog mu def yëfi jigéen.
Ndeysaan.
Loo am am daraja, parfois nga nekk ak ay nit nga ne sama morom yi kat dañ maa añaanee lii, nga gis ci sa bopp am comportement boo nekk ak ñoom, yeggee ko sa jëkkër, mu ne la déet.
Dalal.
Defal ndànk, yow kilifa nga. Ku ne ngay gis.
Walaay.
Yaay boot, yaay muñ, yaay nangu.
Koo jiitu rek mooy gis na ngay dox.
Léegi nag bu leen topp ci loolu. Boot leen rek te ànd ak ñoom.
Walaay ndeysaan.
Pourtant bu matuloon kilifa du la wax loolu.
Dëgg la.
Yow kilifa nga, mais daje nga ak góor gu am maanaam ku conscient, am xel, am bopp. Parfois ñaa nit kilifa gu jigéen am nu ay famem comporté woo ak moom. Moom kat bi mu amee ndombo tànk bi ba léegi dañu gis mu xaw a retiré wu. Ay mbokkam commencé ko sikk, moom it mu bëgg leen fekk si ci guerre boobu. Jëkkër ji dox ci diggante bi, dox ci mbokk yi, dox ci jabar ji, dox ci jàmm ba ku nekk comprendre sa morom.
Ndeysaan.
Kooku boo amuloon genre jëkkër boobu, mën na am say mbokk duñ la comprendre, yow doo comprendre say mbokk, parce que nag naan dañ ma añaane. Say mbokk ne ndombo tànk moo tax mu gis boppam, wala siiwa tax mu gis boppam. Kon donc jëkkër aussi dafay am lu muy représenté ci jabaram. Ci guddi yu metti mu taxaw ànd ak moom. Loolu nag li la koy mooy fit ak xel.
Ak xel.
Di jeexale, man am na fu ma bëggoon nga dugg brièvement parce que temps baa ngi ñuy xoj.
Ok.
Mariam touché na ko ak Mbaye Babacar, muy góor ñi nga xamante ne dañ lay fekk nga nekk ci sa puissance, ñu bëgg laa rétrograder. Am na ñoo xam ne jalousie la, am na ñoo xamante ne problème d'insécurité la, mais am na ay nit yoo xamante ne tubaab yi dañ leen di woowee des pervers narcissiques. Dañ lay gis à l'écran wala devant si ci public bi.
Très bien.
Ñu gis yow autorité bi nga am daraja, yaa ngi joxe ay ordre, yaa ngi kii. Ñu ciblé la ni kii man maa koy redescendre de son piédestal.
Très bien.
Def lépp pour doxaan la.
Soxor.
Dugg si jàpp la, takk la pour di la briser.
Xam nga, par exemple yow, bu ma jëlee exemple ci yow, ku la gis ngay présenté, koo joxul kàddu du jël. Koo ne noppil mu noppi, koo ne sa heure jeex na mu taxaw. Góor a ngi taxaw di la seetaan ne kii nan lay def ba am ko.
Dugg ko.
Nobbu la de, parce que da nga nekk ci écran. Mi ngi mel ni góor gu nekkoon ci koñ bi yorul dara, ñu jekki-jekki waa ana diw, ñu ne voyagé na kañ, dafa dem Italie. Ñu commencé ne moo jënd terrain bi, moo tabax. Xale bu jigéen bi ko gënoon a bañ ci àdduna wala bi ko gënoon a xeeb commencé: "Maman diw, doo ma jox numéro sa diw da man dama ko gis gis dégg naa dafa Woo ko, commencé bañal nobu la.
Di Dëgg la.
Ki lay gis ci écran bi nii, nga taaru, toog présentable, di joxe kàddu, di souriant, di souriante, mu def le tout pour am sa numéro. Nobu la, siiw gee tax.
Dëgg la.
Léegi nag dalay fekk ci loolu ba pare, dem ba nappatu la, ba takk la, yóbbu këram, ne la ban bu ma sañoon daal nga arrêté, da ngay arrêté, waaw, da ngay arrêté. Mais pour lan muy arrêté? Pour lan muy arrêté te nga gisoon ko ci loolu? Léegi nag bugg jigéen ki xëccoo ne bon, je préfère sama métier, ñu ne noonu bëggul sëy. Bëgg naa sëy, yow yaa nekkul nit. C'est ça le problème.
Waxtu bi xoj nañu, xanaa ma bàyyi la nga tënk rek.
Ay ca tënk bi mooy ku ci nekk daal, couple bu ñu nekkee dañu war a mel ni loxo càmmoñ ak bu ndeyjoor. Ku ci nekk war a mën a raxas sa morom. Léeg-léeg nga takk jabar mu am ay manquement, nga mottali ko. Loolu la ñu séentu ci góor, parce que góor ay kilifa.
Dëgg la.
Mais nag ça ne veut pas dire que ni jigéen amul xel mu mën a redresser jëkkëram. Jëkkër dinay doyadi, nga dimbale ko, jàppale ko, mottali ko ba mu doon kilo comme yow.
Mottalante.
Dimbale ko ci ay manquement am, redresser ko. Bu dee koo xam ne peut-être bëggul àdduna, nga defar garde-robe am. Gis nañu nit koo xam ne day wax jëkkëram: "Demal watu ji, solal lii, jëndal naa la lii." Defar ko ba ku ko gis xam ne kii mi ngi ci ay loxo. Ni ki noonu aussi vice versa ci góor ak jigéen. Macha Allah, on se donne rendez-vous prochainement. Di joxe numéro yi nga xam ne rek cas yi ngeen di am bëgg ñu waxtaanee ko, mën ngeen ci jaar, muy 77 641 36 81. Waaye di jërëjëfal bu baax sunu xarit ba Mbaye Babacar, muy Fallou prêt à porter, mi ngi fii ci arrêt bi.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, moo ñu solal.
May ñu ay may rafet ci
Macha Allah. Macha Allah, Fallou ñu ngi koy gërëm bu baax. Day jaay ay maillot, di jaay chemise Lacoste, ay dàll, ceinture, lépp rek da koy jaay moom Fallou. Mën nga ko woo ci 77 564 89 90, 77 564 89 90. Merci beaucoup, on se donne rendez-vous prochainement fii Amanila.
Merci beaucoup. Di jeexalal borom néegu sëy, di la jaajëfe bu baax a baax. Sa thème bi am na solo comme d'habitude. Di marquer une petite pause avant d'enchaîner avec la dernière rubrique mode et tendance.